Mais Bara Dolly, est-ce que am nay mbokk di seetaan nga ko vidéo bi li muy wax ci Sa Ndiogou?
Seetaan naa ko.
Déjà moom xam nga Sénégal moo neex rek, mais man moom kayitam yooyu muy génne naan xama fan fi ñu daggal lion yi am na fa kër. Mais moom normalement ko Bara Dolly dañ ko waroon a woolu, audité ko, ni ko yow kër gi, parce que këram gi mu am Dakar mos xam mosu faa dem. Këram gi am Dakar, sëñ bi moom bu daan def conférence de presse yenn yu ci bari ciblé la daan def nag, foo ko daan defee. Mais sëñ bi, këram googu mu am Dakar ak kër gi mu xamalan sëñ bi, këram yi mu am ba pare génneewaat ay kayit naan am na terrain fii, am na terrain faa, alaaj. Mais kii ni ma Mais yoon daf ko waroon a woolu ni ko yow sëñ bi, yow lan nga mos a doon ci réew mi ak yow yan source de revenu nga am yu la mën a permettre nga am lii nii nii?
Moom day teg kayit yi moom.
Te moom loolu da koy génnee di ko ndamoo. Ah Yàlla, lii bu doon réewu tubaab yi la. Non, Sénégal moo neex rek. Bu doon réewu tubaab yi la, dañ lay woolu, dañ naan la kaay, dañ naan la waaw, dañ lay tàcc ni la jërëjëf ndax yombalal nga ñu suñu liggéey.
Waaw, moom day teg affaire yi ne la mu ngi nii. Kayit par kayit.
Kayit gi da lay génnee si wane woon ko gars yi ba pare. Lu mu mas a defal Sa Ndiogou wax na ko, nee na ko Sa Ndiogou bi ba date sangam may naa la 50 000, mois sangam mayaat naa la 50 000, mois sangam mayaat naa la 50 000. Te yii mooy yi ma waxagul. Te li ma wér te wóor mooy Sa Ndiogou ñaanu ko xam tey.
Sa Ndiogou démentir.
Xam naa tey seetaan na ko tey, démentir na ko tey, seetaanu ma ko nag.
Sa Ndiogou nee na effectivement may na ko 100 000, ñaari 50 000, mais nee na yëpp moom moo am volonté wu boppam may ma ko.
Ki turki jàmm ni laa ko ni, wallaay ni laa ko xalaati woon.
Te Sa Ndiogou après nee na woon dina ko delloo 100 000 yi, te na ko capturé indi ko pour ngeen xool ne delloo naa ko ko.
Maanaam moom ci boppam mooy doxee noonu.
Assane Mesere nee na ko man moom mayoon nga ma 200 000, comme ñëwagoo ci man, xam naa di nga ñëw ci man ma wax ko.
Tel koo wax génn ci. Assane daa fule de, kenn du ko dugal.
Assane ne
Maanaam man bi mu ko waxee laa ni boo demee moom moo toog ba mu neex ko mu may ko 50 000. Mais te Sa Ndiogou ñaanu ko ko. Tey mu toog fii sëñ bi, parce que ni muy wax soo ko déggee de mel ne Sa Ndiogou moo ko doon ñaan ay 50 000. Alaaji Sa Ndiogou moom dafa xamul Sa Ndiogou patron de presse la.
Effectivement.
Sa Ndiogou, Solution TV, benn média presse en ligne di ko gën a dox fii nii. Seen garab yooyu jaay rek xaalis la.
Effectivement.
Am na ci yoo xam ne boo ko woon ci benn kebe sax, gars yi mën nañ la xaw a gëm, mais boo ko waxee tey ci Sa Ndiogou sax, ñun ñëpp xam na ni Sa Ndiogou de soxlaa la dërëm, wax dëgg na Yàlla. Il gagne très bien sa vie.
Mais est-ce que jaral na ko sax wax?
Ah, Sa Ndiogou employé la à Walf. Moom Solution TV. Ba pare yore seen entreprise boobu ñu jaay seen garab yi dox, nga xam ne mi ngi presque partout au Sénégal, dem ba bitim réew. Garab yi jar ba ñëpp xam ni jar ñi sàcc ñi seeni publicité, macha Allah, catu ma leen. Nga naan may naa ko 50 000 rek, may naa ko 10 000. Moo tax ma ni kii si ne va pas à l'école. Mais man yëf yi li muy retaanu retaanu yëpp, man dama ni moom mi ngi wax di dugal boppam te yëgul ni sax mi ngi dugal boppam. Parce que moom li mu wax di wax ni am na ko fii, am na ko faa, mais moom liggéeyu fi lu ko mën a may loolu.
Waaw, moom de fonction député kese la fa yor.
Man foofu laa waxee, moom liggéeyu fi lu ko mën a may loolu. Kon moom bu fi amee loolu lépp, fan la ko jëlee? Xanaa xamoo ñun Sénégal, ñun suñu xaalis, suñu moomeel yi yëpp, ñenn ñi séddoo nañu ko.
Effectivement.
Ba pare nag li ci bala maa neex rek mu naan muy ngeen baal ma ci kàddu gi, muy duul ni sëñ baa ngay saaga. Sa Ndiogou da koo laal nag. Sa Ndiogou da koo xaw a rey.
Sa Ndiogou moom nee na.
Yàlla xam na ko.
Sa waay yorut.
Waaye Sa Ndiogou da koo xaw a rey.
Nee na ko moog Lat soo ñooyam.
Dañuy nappe. Saa moo tax maanaam moom du waxoon na ko sax, nee na moom nee woon na moom du opposé wu moom. Nee woon na du opposé wu.
Actuellement daa suspendre jàppale gi mu doon jàppale Ousmane Sonko.
Amul liggéey. Tey moom bu nekkul député, lan moom lan la am comme source de revenu? Yow ni jàngoo métier, amoo liggéey, amoo dara.
Loolu dëgg la.
Yaakaaroon ci politique kese, di wër di dóor martu ak di naxe. Waaye léegi nag nit ñi bi ñu demee ba découvrir la, xam yaay kan, mais waaye di xam sa àdduna bi ci dóor martu nga ko bëgg a wékk sëñ bi kooku loolu mënta wi. Moo tax ñoom ñii nga xam ni amuñu métier, jël politique daf ko liggéey, ku ci amul poste da ngay gis mu jëfru, day wax ba wax loo xam ni yow da nga koy xeeb.
Seetlu li ma lay wax, day wax ba wax loo xam ni da nga koy xeeb. Seetlu ko temps yi, sortie bi def sëñ bi lépp, instant bi mi ngi def benn clin d'œil fi mu ne nii pour ba gisoo ko ne suspendre ay activité am ci biir coalition APT.
Effectivement.
Parce que dafa bëgg fekk ji waa Jomaay rek instant bii nii, maanaam mi ngi jéem a ruumandaat di xool naka lay def moom lu mu moom daal na am poste boo xam ni Bu weer dee dina fa mën a am, sinon bu ko deful day torox, day way, day way.
bokk rek.
Te moom, d'après ses dires, xam nga ñoom moom bi mujjee nekk député dañu tas assemblée boobu noonu, seen mandat agul. Ne woon na dafa defoon ay prêt nangam nangam, xam nga nag ndax fay na comme déet. Gars yi banque yi moom sëñ bi ku leen xamul ku ne dégg nga leen, boo fayul itam sëñ bi say bien la ñuy ñëw jël saisir.
Saisir.
Moo tax gis nga laaj nit dama gis su ma juumul Saliou Dione la bu député bu Pastef bind bataaxal bi ni texte bu am solo. Mu ni su jeunesse bi yéen laay waxal. Képp ci ñun bala moo am benn engagement politique na jàng ba am métier, am liggéey, am ci lu mu jàpp ba pare soo koy am engagement politique. Bu fekkente ni bëggul jaay ngorom comme ni ngeen ko gisee ñii di ko defee nii, ñenn ñi ni ñuy jaayee seen ngor nii, ndax nommé nañu leen, ñii dem leb banque def prêt, ñii dem jël appartement, commencé am yenn train de vie, dem tuuti nga gis ni ah boo jéemee jaay affaire de principe daañu la dàq, te bu ñu dàqee kat mën naa ñaaw, da ngay jaay sa ngor. Waaye xoolal Waly Diouf Bodiang bi nga xam ne inspecteur la des impôts et domaines. Kooku amul problème mu ñu dàq ko, da nga koy dàq mu dem delluwaat ci liggéeyam. Laaji met nga Demba Touré greffier la.
Effectivement.
Amul problème mu ñu dàq ko, da nga koy dàq mu delluwaat ci biir, day jóge ci bureau dellu ci bureau. Fadilou Keita moom da nga koy dàq mu resté waat CDC, moom du génn CDC. Keneen ak keneen koo ci jël ci waa Pastef, kenn ku ci nekk da nga am sa métier, am sa liggéey, métal avocat la nga xam nga kooku sax moom député la, mais ñi nga xam ne ay poste nominatif la ñu yoroon, maanaam décret moo leen teg fa ñu nekkoon. Kenn koo ci gis ci waa Pastef ni dañu am seen métier, am seen liggéey ba pare, nga xam ne ñoom bu ñu amul poste itam dañuy dellu ci seen liggéey, continuer di tedd, macha Allah. Waaye bu fekkente ni yow bu ñu la dàqee nga waye ni kooku noo mën a def, bu jaree jaay su ngor da nga ko def, bu jaree wax waxit da nga ko def, bu jaree waccu lekkat da nga ko def, ngir préserver li nga xam ne moom mooy avantage ak privilège yi nga xam ne moom nga. Moo tax bataaxal boobu nekkul am solo. Boo gisee genre Abdou Mbacké Bara Dolly liggéey sëñ bi waaye di ba kenn nawloowu leen ci àdduna bi ak ni mu sant bi mu sant, ni ñu ko respecté ci dëkk bi, wàccee seen bopp ba suufee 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 suufee, kenn du leen nuyu fenn ba jox leen àddiya. Alaaji, lan moo ko indi nga yaakaar? Mais ñàkk métier ak nekk di wër ci nit ñi, sëñ bi di wax lu ñor ak lu ñorul, fu nekk weñ fu tooy nga bëgg faa takk. Lii moom moo leen yóbbee li nga xam ne moom la ñu nekkee jamono ji. Te loolu képp kuy ndaw di jeune da nga ko war a moytu, da nga ko war a maytul sa bopp. Alaaji, métier lu ko waay jëndee jar na Waaye amoo métier pare bëgg lu yomb, sëñ bi bëgg a tekki, nekk di dóor marto rek.
ko, effectivement. bëgg di bokk ci
Jamono ba ñu daan dóoree marto, c'est révolu maintenant. Léegi alaaji, Sénégal dañu jëm ci Sénégal goo xam ni compétence ak mën-mën mooy fay, mais pas ay teg xel, teg marto, dikk fexe ba buruxlu ci coalition yooyu askan bi, gars yi def la député, nga dugg toog daa di jekku, daa di jàmb jàpp sa ñàmbur. Loolu moom jeex na fi. Moo tax bu fekkente ni lam leble woon ba xam naa ni boo bëggee dégg-dégg, sëñ bi nag dafa mel dafa daanu de.
Waaye daa bëgg a récupérer li mu joxe.
Maanaam fi man dama gëm ni li mu mayoon saa ñëgu la bëggoon saa ñëgu delloo ko ko. Moo tax moom sax xam nga 100 000 kese la may waaji, mais yokk na ci beneen 50 000.
Waaw.
Nee na ñetti 50 000 la wax.
Ak yim limul, ak yim limul.
Léegi xam nga boo toogee toog rek jékki-jékki sa wéef sore sa fekk saa ñëgu ñu la ting 100 000 yi, sëñ bi kooku da ngay dóori pooj. Assane mi kay laa xamul moom fan lay jëlee 200 000 mu delloo kenn. Waaye gars yi defal ko cagnotte.
Assane ne delloowut de.
Gars yi defal ko cagnotte rek, gars yi bu nañ ko dóoral cagnotte. Àdduna mu solo. Yàlla dama ko seetaan ay ren daa maa jàpp quoi, dama ko seetaan ree ree ree, yow yaa nga ma ni sëñ bi nag, sëñ bi yow xanaa boo nee bay wax sax xanaa nga.
Courage bi mu am di ko wane quoi. Di Di wane preuve.
Waaw. Nit ki du lépp loo am da nga koy wane.
Lépp ci bëgg a justifier ni rek yow moom maam ñàkkoo quoi.
Waaw.
Waaw, kii justifier sax nag.
Est-ce que jaroon na ko sax?
Nan ñëw nan woon Sénégal yi lañ mooy seen métier ba pare.
Waaw, ci lan lañ nekk.
Ah.
Waaw, loolu am na solo. Coalition Diomaye bi ñëw ci nga xamante ni ñoom itam ñi nga xamante ni ñëw nañ, adhérents yu bees yi, ñoom jàpp nañ ne dañoo ñëw rek occuper yenn place yi ba waral ñoom fi mu toll nii lañ bëgg ñenn ci ñoom mooy gisee ak Diomaye pour toog waxtaan nag, parce que yëf yi mu ngi ëpp loxo.
Waaw, mooy les nu mu tuddati, ñi nga xam ni ñoom la ñuy woowee militant première heure yi.
Voilà.
Allié wu première heure yi.
Allié wu première.
Instant bi ñoom ñoo mer ba futt. Maanaam les alliés de première heure, alaaj, ñoom dañu mer ba futtu. Nee nañ ñu instant bii nii, yëf yi faw ñu xoolaat ko ndax ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, ñu occupé yëf yi.
Ñu ngi occupé mbir.
Maanaam boo bëggee dégg-dëgg ci gàttal, instant bi coalition Diomaye bi ci boppam moom moo yëngu.
Moo yëngu.
Waaw.
Pourtant suba la ñu war a créer parti bi de.
Coalition ba ci boppam, waaw, moom xam nga gis nga maanaam coalition ba principe dugalu fa nit ña. Coalition ba principe bàyyiwu fa nit ñi également. Boo gisee lii nii yëpp, maanaam chantage la.
Chantage kan?
Chantage bu gars yi def Diomaye Faye. Parce que fi mu ne nii Diomaye bi nga xam ne mi ngi tiitaroo ni am na ngandi coalition, gars yi ñu ngi dugg si très massivement. Bu demee ban ni suba la ñu war a
amoon mbir mi.
Créer parti, jox ko tur, alaaji, mu dégg am ñoo xam ne ñi ngi naan buñ defal ni daan yëngal.
Waaw.
Loolu day yàq, xam nga day yàq seen image ak yooyu. Bu ko defee ñenn ñi nag du ñu bëgg loolu di am, moo tax te gars yi xam nañu loolu. Moo tax ñuy bëgg di yëngal alamu sax fan laa ko dencati woon waaye. Moo tax ñoom bu ñu agsee fii nii rek di bëgg di yëngal, alaaji. Moo tax fi mu ne nii ñoom ñi nga xamante ni si nii ñoom ñoo njëkkoon a ñëw ci coalition ba. Instant bii nii li gars yi naan ñoom, voilà, ñoom moomee vent. Instant bi ñoom dañoo moomee vent, maanaam dañoo àppoo vent. Moo tax ñuy lu mu tuddati waaye ana taxi ba waaye fan laa ko tegati sax. Moo tax gars yi di fippu, kenn ku nekk ci ñoom sëñ bi di naan il faut ñu gis ak Diomaye, il faut ñu toog ak Diomaye pour régler affaire, parce que yëf yi mi ngi bëgg a ëppi loxo. Léegi nag lii mooy li nga xam ne moom laa doon wax. Gis nga coalition boo xamante ni si ni du principe, du idéologie, du gis-gis, du lenn loo xam ni moom moo leen boole, du lu leer loo teg ci seen loxo, lu dul ne maanaam presque coalition pàccoo la, coalition séddoo.
Séddoo.
Saa bu ñu jubee lu ñu war a séddoo rek, faw nit ñi yëg ko, faw problème, faw jafe-jafe am.